Bu mag bi ñuy wax Pakala. Pakala, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan réew mi suñ borom def fi jàmm. Kenn ku ne yaa xam li nga bëgg, suñ borom defal la ko ci jàmm ak salaam.
Seen xarit, seen soppe, seen xarit, seen doomu nday Sa Thiès 50, moom combat le 15 bu muy waajal fee sa arène nationale si diggante moo Karbala. Fu ngeen toll si préparation?
Waaw, combat bi moom Yàlla def na pare nañ ci lépp. Li ci des moom jëmmi suñ borom moo ci des, mais li ñu war a def lépp def nañ ko. Li ñu war a def lépp def nañ ko, wallaahi.
Est-ce que xam ngeen adversaire bi ngeen am?
Ah, Karbala moom, wax dëgg Yàlla am, man jàpp naa ne day xaar quoi ba jam.
Naan ngeen am.
Non, moom day xalaat, day xalaat, ndax mbër mu daanu ak mu daanoogul duñ sax benn.
Est-ce que loolu du ngeen ñëw indi excès de confiance ba, parce que ba ngeen dalee bëre mosoo leen am tolof tolof, bëri ngeen 5 combats, 5 victoires. Est-ce que du ngeen ñëw indi loolu ba moom?
Non, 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 Karbala bu doonoon bébé sax, bu ñëwee dañ koy jox cër bi moom, dañ koy jox cër bi moom ba daan ko. Di ko ñaanal nag bu amaatee beneen combat bu bokkut ak bii, Yàlla may ko ndam.
Moom loo koy wax?
Ah, Karbala kay aw ma lu ma koy wax lu dul ñaanal ko jàmm rek ba mu mën a bëri si ba mu ñëw esaat. Moom mii di Sa Thiès, suñ borom defal ko jàmm. Ñun ñii di supporters yi ak képp koo xamante ni bëgg nga làmb, suñ borom defal la jàmm ba nga mën a fekkee defetu Karbala.
Man Ibrahima laa tudd.
Ibrahima. Tey dañoo gis seen xarit, seen doomu nday, moom combat bi muy waajal fee ci arène nationale si diggante mooy Karbala. Nu ngeen waajal ba mu combat?
Non, ñun moom Yàlla dimbali ñu ba ñun moom amuñu benn problème boobu ci moom. Bañ ba duñ toog di nga xalaat, duñ toog sax naan ay Karbala wala leen, amuñu sax jotam.
Seen nekkin fii yéen a Karbala, nu mu demee noonu?
Ñu nag sunu mbër mi.
Seen mbër, waaw.
Non, jàmm lañ sekk, ñun ay booyam lañ, sunu grand la. May nañu jàmm, ñu salaam. Bañ ba ñun nel kenn nelawutu sax nelaw bu doyal. Chaque jour ñu ngi dugg ci mbéyam di ket.
Waaw, des fois du ñëw di leen jéem a jaay affaire de mbër, di leen jéem a néewal doole ak yooyu noonu?
Déedéet, kii du ñu def, ñun koy ñoo koy sonal. Bañ ba dañ koy fekk sax mu tëdd sax ak jabaram, ñu fëgg ko, dañ koy déranger par force. Day jóg ñu toog waxtaan ak moom, pet loo ko temps bépp billaahi. Day liggéey nagam suñu jël dagg ci lu ñu neex te du wax.
Soo amee loo koy ñaax si combat bi?
Man de leen rek laa koy wax. Naan naan comme lay boole ay mbokkam dañ koo yëpp yëpp ko moom. Bum jàpp ne moom moo ko mën.
Ndax ku jël sa avance, jël sa avance pour daanu.
Waaw, non, loolu moom si Yàlla la. Lépp lu mën di xew moom, l'essentiel que la ñu war la ak moom dinañ ko def. Suñu mbëtam li ñu koy wax mooy mu def fula fayda, dëggal boppam. Xam ni xale la te dafa am lu leen lu des, lu bari lu des si kanamam. Karbala taxu ñoo jóg. Ñun xool nañ suñu bët feneen ku dul moom. Na dem xaar. Waaw, ñun amuñu jotam. Waaw, ñeneen ñi la ñuy xool, xooluñu ko moom.
Ko si sànn.
Asalaamaaleykum rahmatullah. Abdou Ba, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal sunu mbor mi mu am jàmm rek. Bu suur ba ñu dem mu ñu daan ñibbisi. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di sant sama garaa yëpp. Man maay caatu kii bi, man xale bu tuuti laa, waaw, mais samay garaa lañu, fii laay toog ak ñoom guddeeg bëccëg, defuñu ma dara lu métti chaque jour. Kon nag yàlla na am jàmm te dañuy daan bu soobee Yàlla.
Kii mooy Cek Junior. Cek, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la remercier sa déplacement, parce que Dakar Saint dafa sori. Kon loolu ñu ngi la ciy remercier bu baax, parce que déplacement bi rek dafa metti daal. Kon yow amuñu sa fay, waaw.
Ngeen gëm ngeen jëm la 15, ngeen am combat boo xam ne moom ngeen préparé si diggante yeneen Karbala. Na ngeen waaj boobu combat?
Non, liñ ci war a def lépp def nañ ko ci. Li ci des dañ koy bàyyi ci loxoy suñ borom. Mais bu dee suñ diggante ak suñu adversaire rek, non, loolu xalaatuñ ko, parce que amul benn qualité boo xam ne nii nekk na ci moom ñu koy xalaat wala ñu koy moytu. Non, déedéet, du bëree, du xeex, waaw.
Seen nekkin fii naka la demee?
Non, nice, parce que sama rak la, sama rak la, ñoo bokk di ànd. Heureusement bokkuñu écurie, man maa écurie Kayar, écurie Mor Mbaye Kayar ci ñoom jamteeri, mais teewul ñoo bokk métier mi, ñoo bokk famille bi, ndax dañuy mbokk, dañ di ay mbokk avant làmb. Kon su amee bés waa écurie ma am problème mu contact, man damay bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw taxaw assister ko, parce que man xam naa ne Karbala ëpp ma doole, ëpp ma bëri, ëpp ma sañ-sañ. Kon suñ ko préparé man ak moom ak Pakala moomu noonu ak yeneen booy yuy débuté ci suuf, kon buñ ci paree rek, non, amuñu lu ñuy sóor ci Karbala. Loolu moom.
Ok, kàddu gi.
Waaw, maaleykum salaam. Ñoo ngi leen di ziar yéen waa site bi, yéen waa G5, di leen ziar bu baax. Fallou mii nag maanaam dafa doon mbër moo xamante ne nii.
Wala tur bi, gars yi dañuy jël tur bi de.
Sunu rakk la. Yaa ngi dee wa baax. Te kii mooy Sa Thiès moo xablanal makaarimal axlaaxi. Ay jikkoom ak yaram ak i tegginam moo tax ñun ñu topp ko.
Ndax ay mbër a ngi ci arène bi di bëre, di daan, di ami victoire, mais daf cee boole maanaam la ko baayam yare woon ak yaayam yaree ko ko, muy ab yar ak teggin, ba tax na bu jógee dëkk bi yëpp jóg, bu waaxoo ñëpp daw topp ko. Mu doon nit ku am teggin, doon nit ku am worma, doon nit ku baax, doon nit ku fonk liggéeyam, fonk ay waajuram ak i magam, fonk tamit ñi nga xamante ni ñoom la dëkkal. Kon dañ koy ñaanal Yàlla mi nga xamante ni dara tëw ko moom, Yàlla bu ko mbër të. Ñun loolu lañ koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla mu am wér, am gudd fan, ba lii doon ay jikkoom mu bañ a doon jikko yoo xamante ne nii day naax saay. Ndax nit lépp ginnaaw bu ci bëggalee waa dëkk ba pare, yàpp wii mooy liggéeyam. Kenn xamu ko ci wuruj, kenn xamu ko ci peese lu manqué, kenn xamu ko ci ay tappale, kenn xamu ko ci lulu ak jub. Man ak magam ñooy ànd guddi ak bëccëg, mu doon xale bu am yar. Waxuma nag ndax man Yàlla dogal na du ma wax ci sama bakken, mais nit la ku baax, ku am yar, ku am worma. Ñuy ñaan Yàlla fi mbër yu mag yépp àgg mu àgg fa. Te fii mu bàyyeekoo ci Jandeer, kenn ku nekk xam na tund Jandeer. Ñuy wax nag autorité yi, ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, li ñuy yor dañ leen koo dénk. Ñun askan wi dañ koo soxla, te mënuñu koo soxla lu ci biir sport bi ak yeneen infrastructure yi. Ñuy jàppale mbër yi, di leen dimbali te di leen taxawu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Nu ngay fay, dañoo gis ni tey seen doom, seen rak, seen xarit moom moo am bis, muy Sa Thiès 50, moom combat bu muy bëre fee si arène nationale. Tey lu ngeen xam si Karbala, lu ngeen xam si Sa Thiès 50?
Wax dëgg Yàlla, yaru na moom, yaru na, baax na, teey na. Loolu daal la xamal naa ko ci moom. Am na yëg-yëg ci nit moom. Wax dëgg Yàlla, saa fu rombe moom mu ngi ñuy nuyu, dañu nemmeeku moo ko yaayam ak papam. Wax dëgg Yàlla, loolu moom xamal nañ ko ci moom. Te làmb bu muy soobu nu, yal na ko ci Yàlla may ndam ba ñun ñëpp ñu kontaan ci.
Loolu soo amee loo koy ñaax, loo koy gën a ñaax si combat bi tey?
Xanaa mu góorgóorlu rek, mu am jom rek, Yàlla jàppale ko. Loolu daal lañ koy ñaax.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la, yaay booy?
Tur bi Ndeye Khady Niang.
Ndeye Khady Niang, yaay booy, dañoo gis tey seen doom, seen rakk, seen xarit moom moo am bis, ñu koy wax Sa Thiès 50, moom bis bu muy waajal fee si arène nationale si diggante mook Karbala. Lu ngeen koy wax?
Ah, suñu doom, dañ koy wax ne nu fas jom rek, def yëfu góor. Yal na ko Yàlla may ndam nag, ndax tey na yaru na. Bi mu juddoo fii ba tey xamewuñu ko dara lu dul tey yaru, baax na te am na yëg-yëg ci nit. Yal na ko Yàlla jàppale, yal nañu Yàlla may ndam. Bés bi ñuy séentu daal, Yàlla bu ñu ci rus, yal nañu Yàlla defal jàmm ba booba.
Maa leen di fay.
Tur bi naka la?
Man Fatou Meye ji lañ may wax.
Fatou Joolaa nga xanaa?
Man séeréer la.
Ah, séeréer.
May bàjjenam.
Yaay bàjjenam. Waaw yaay, sa doom dafa am bis bu muy waajal le 15, muy lundi, mu war a bëri champion bi xam ne mooy Karbala. Tey bu ngeen am lu ngeen koy wax?
Li ñu koy wax, ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla may ko ndam, ndax xale bi dafa yaru, yaayam dafa baax, te moom xale bi dina war am lu baax, ndax ku am yaay ju baax da nga am lu baax. Moom ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li mu jub nii, yal na ko ci Yàlla defal ndam, ndax moom ba mu nekkee Senghor ba léegi kenn xamalu ko, da yar, teggin, bagga nit, yaa papam kenn waxee su ko, ndax ñoom dañoo baax. Ba ñu nekkee ci dëkk ba léegi kenn mosu leen dégg ak waa dëkk bi, jàmm rek lañ leen xamale, te xale yi dañoo yaru, dañoo baax. Moom mii ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla may ndam, li mu jublu yal na ko ci Yàlla defal li mu bëgg. Ñu ngi koy ñaanal si Yàlla, li mu jublu rek yal na lu mu song yal na ko daan ci barke yonent bi.
Soo amee loo koy ñaax, loo koy ñaax tey?
Li ma koy ñaax, mu góorgóorlu rek, mu xam ne ginnaawam bi ñëpp a ngi topp si ginnaawam bi, ndax fu mu ne nii ñun ñëpp moom la ñu yaakaar, suñu yaakaar yëpp ci moom la ñu ko def. Bu mu demee yal na bu rek jàmm ñëw ak jàmm, yal na ko Yàlla defal ndam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal ndam rek.
Dañoo gis seen mag, seen xarit, seen doomu nday Sa Thiès moom moo bis am bis muy waajal fee sa arène nationale si diggante moom Karbala. Bu ngeen amee lu ngeen koy wax?
Ñun nañ ñaan Yàlla, Yàlla am ndam si kawam, waaw.
Est-ce que xam ngeen adversaire bi ngeen am?
Bu baax.
Neen booy xeex mu duma leen, su ngeen bëree mu daan leen.
Kooku day soob. Bu ñu demee ba arène ba moom si lay xam ñu ñooy kan. Ñu ñooy xale 50. Bu ñu rubee rek ñu ñoo ko mën si rubee, ndax ñun ñooy xale 50, xale ba 50 fii.
Nee na xam lu ngeen am si combat bi: teel a ñëw, teel a bàkku, teel a bëre, teel a daanu, teel a ñib, ndax nee na dafa 50 daa sori, ngeen teel a ñëw.
Loolu day am, dinañ teel a ñëw si arène ba, taxaw di ko xaar mu ñëw. Saa dañ ñëw si koom, dox si koom, dóor ko, gaañ ko, man ko ñëw ñu si.
Saa naka la nekk ak yéen fii si koñ bi?
Moom dañuy dafa def comme ñun, xale am mag amut, ñëpp a bokk yem si moom. Moom du dóor xale, du saaga xale, ñëpp la.
Leen jéem a jaay affaire de doole, leen jéem a néewal doole ak yooyu.
Non, loolu si la bokk, loolu si la bokk. Dañuy jaay yéen am leen fit. Moo tax bu demee ba arène moom dina xam ñu ñooy kan, ñun ñu xëy 50.
Salaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jël si yonent bi, di xam ne lii du ay fo quoi, combat bu mag la, barke Sëñ Bamba. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu ndam, ñu dem bëre daan. Du fekkee ne wàllum yëngal, wàllum pëndal moom, fii la boojoo quoi, ku ne xam ne fii mooy 50. Te waa Pikine naas dañuy xaar, mooy loolu noonu, barke Sëñ Bamba.
C'est que dañoo gis yéen supporters yi, des fois bu làmb amee, seen mbër bu bëree, lu si mantam mu daan wala mu daan, da ngeen fay nekk di yàq stade, te loolu ngeen yàq siège yooyu day nekk loo xamante ne day yàqal mbër. Est-ce que yéen ngi bàyyi xel si loolu noonu?
Non, combat bi loolu du am, barki Sëñ Bamba. Combat bi mo loolu du am. Danay ñaan Yàlla dem duma daan, barki Sëñ Bamba. Kii mooy saa seen combat ma ngi day dem tër ñëw bëggal waa 50, barki Sëñ Bamba. Xale bu am jom a ngi nii, sunu garaa la nag.
Lamb yi lu si mënta am ngeen di ngeen ko bëre si fair play, bu lamb jeex ngeen wàcc ndànk dem ñi, moo xam ñu daan ngeen daan, moo xam ñu daan ngeen wàcc ndànk, bañ a yàq si, bañ a yàq dara, bañ fay indi violation.
Waaw, nice nice, ndax ñooñu ñoom waa Pikine dañoo bëgg, waa 50 bëgg. Yàlla nag mooy maye ndam quoi, barki Sëñ Bamba. Mais nag ñun duñ sañoon, Yàlla dañuy may ndam quoi, barki Sëñ Bamba. Ñun ñoo ngi jógee fii ba Bawal, combat yi moo tax ñu teel a ñëw, semaine ba la nañ fa jógee, barki Sëñ Bamba. Kon nag combat bi warul yomb, kii kenn du ko linjaar quoi, nice.
Dolli ziar, xam nga, di leen bëggee yéen waa télé bi, seen déplacement, xam nga, rafet na quoi, macha Allah. Waaw, di leen féliciter bu wér. Waaw, di jàppale mbër mi, xam nga, jours yi ñu pare ñëw defaral Kalbara.
Naka ngeen waajee boobu combat le 15?
Waaw, ñu ngi waaj ngan di waaj moom, parce que fii moom, xam nga, nekkuñu mbëru koñ quoi, ñun mbëru gox lañ. Te jandeer moom ku ne dégg. Yi ak supporter dañ koy xeex quoi, parce que rafetul, nekkul loo xamante ni luy avancé loo làmb la. Te buñ sañoon dootul am ci làmb. Te ñun moom non violence la ñuy doxee, jàmm moo ñu tax a jóg, dem jël ndam li, bëree fair play, ñibbisiwaat.
Sa Thiès boo amee loo koy ñaax si biir combat bi?
Non, Sa Thiès dañ koy ñaax rek mu respecté adversaire bi comme ni mu daa respecté yeneen adversaire yi, ñoo xam nga, bëre ci fulla, daan ci fulla, ñu dem ñibbi.
50 si diggante moom Karbala, fu ngeen toll si préparation ak mobilisation bi?
Waaw, comme yi passé rek, mais bii moom dajee gën a raw quoi. Karbala moom ñu ngi koy waaj, waaw, ci bépp côté nag, koy pare ci fépp, waaw.
Yéen ñi nga xam ne yéenay magu xale, est-ce que yéen a ngi waxtaan ak xale yi, xam nga, di leen mobiliser, di leen xam ne làmb sport la, daan la ak daanu? Des fois dañuy gis yenn mbër, yenn làmb amee su mbër bu ci daanu wala bu daanu, des fois dañuy gis xale yi dañuy nekk fa di yàq siis, te yàq siis bu ñuy yàq siis day nekk loo xam day yàqal mbër. Est-ce que loolu yéen a ngi siy veillé, waxtaan ak xale yi?
Si loolu moom ñun sax, ñun loolu surtout loolu dañ cee waxtaan sax lu bari, dañ ciy waxtaan ndax yàgg nañ di génn quoi, te booy yi nekk fii tamit amuñu benn problème, mosuñu dem fenn ñu ñuy xas wala ñuy sikk. Suñu mbër mi yàgg nañu génn ak moom te kenn mosuñu sikk ci dara. Waaw, fii moom côté boobu tenket ñun ragaluñ ci côté boobu, ku leen laalu laaluñu kenn, leen di laal sax dañuy bàyyi mu sedd.
Mobilisation, ñaata bool gu tege ngeen fas yéene jënd si làmb ji?
Ah, ñun mu soobee Yàlla daal dinañu gis daal, waaw, dinañu gis carrément.
4 wala 3 wala 2?
Non, dinañu gis, dinañu xam ne waa 50 ñoo féete côté bële ci kaw arène bi.
Damay ñëw filmer de.
Ñëwal. Waaw, soobee.
Waaw, baax na, incha Allah, si kàttan Yàlla. Waaw, incha Allah, am benn problème.